Mbokk internet yu Seneweb, jërë ngeen jëf. Sunu ndorteelu taxaw seetlu tey, dañuy yëkki ay kàddu njaal ñeel Pape Bouba Diop mi nga xam te ni dafa dëddu àdduna si dibeer bi nu génn, muy koo xam te ni fu nekk yóbbu na fa raay réew mi, te itam mu gënoon fës si mondial 2002 ndax jalooro yu am solo yi mu fa defoon, marque bi contre la France, doublé contre Uruguay, waaye tamit entrée dans l'histoire doublement, ndaxte bi Sénégal doon na Sénégal ba léegi, histoire coupe du monde ni mu si marqué si ay but amul kenn ku xam marqué, muy loo xam te ni ay jaloor yu am solo fësoon lool si yaru ak tamit bëgg réewam ba mu jeex tàkk. Kon ñu koy jaale bu baax a baax Pape Bouba Diop, di ko jaale ñëpp. Waaye tey ji tamit taxaw seetlu bi day ñëw si benn xew-xew boo xam ne nii lu fës si jamono ji, même bu nekkee ne du si mën a xuus lu bari ndaxte dafa nekk si kanam yoon, muy coowal li ñu tuddee Kara sécurité. Nga xam ne si njëlbeen la mun neen wax ne coowal scooter la woon, waaye bi nga xam te ni section de recherche ñu ngi wéyal seen i gëstu, dem neen ba sax àgg si ay barab yoo xam ne danoo jàpp ne ay centre de redressement la yu Kara sécurité, fekk fa ay mbir yoo xam te nii si ni nga ko waxee si communiqué bi nga xam te nii sax ñu leen koy jébbal, ngeen koy gis écran bi. Te tamit gendarmerie nationale becci ko ay mbir yoo xam te ni doy na waar, ay doomu aadama yu ñu xoy ñooñal ñoo xam te ni tamit da leen doon xiifal bu baax a baax, am jafe-jafe si wàllum dund ak yeneen yu ni mel. Loolu fës na lool si communiqué bi ba nga xam te ne sax mbir mi mi ngi si kanam yoon, am na ñoo xam te nii ñu leen si déglu. Mais bu nekkee ne aussi waa diwaan gi nga xam te ni ñoom dañoo yittewoo wàllu woowu te féetee si kër sëñ Modou Kara Mbacké, jaarale ko si secrétaire général bi di Serigne Mounirou Sarr, moom wedd na mbir yi ba mu set, jàpp ne amul fenn fom te ni gis neen fa ay drogue wala bokk yeneen yu ni mel. Waaye loolu da nga koy laf, mais tamit dañuy jéggi. Mais balaa ñuy sax ñuy jéggi, dañuy ñëwaat si réaction Serigne Modou Kara Mbacké mi nga xam te nii bi mbir mi amee yëkki na ay kàddu jébal ko ñi nga xam te nii, jëmale ko si ñi nga xam te ni ñoom ñooy ay taalibeem. Kàddu Serigne Modou Kara Mbacké moom la leen di dégtal si mbir mi, ñëwaat gën a xuus si waxtaan bi.
Ba'dal azbala wa ba'dal basmala wa ba'dal hamdala wa ba'dal hawqala. Ma salaatu wa salaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi xayri xadimihi wa ala jamii anbiyaai wal mursalin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Li ma bëggoon a wax njaboot gi rek moo di que fi ñu toll nii silence total la bëgg. Waaw, ndax jamono bu nekk ak li mu laaj te yi nga xam ne moo xew ci xale yi, bëgguma kenn ku ci xalaat ni njiitu réew mi dara la ci, ba ministre de l'intérieur bu bees bi dara la ci, déedéet. État dafa yore ay pouvoir am, pouvoir exécutif, législatif, judiciaire, ku nekk di def sa liggéey. Man wax loo ma kenn dara. Gis ngeen conférence de presse bi ma naroon a def, dama koy bàyyi ba jëmmi jamono. Waaw, 31 décembre bi maa ni leen jarul ngeen koy waajal, ndax itam xel dafa baax. Yéen xam ngeen ni jamono yi ñu nekk, jam ñëpp xam nañ ni jamono yi ñu nekk ci confinement yi yépp, comportement yi nga xam ne yu bokkul yi nga xamante ne bi xew na ci sunu biir. Waaw, nga xam ne bu fekkente ni état bi nee na nangam nañ doxalee nangam, citoyen yi ngeen gis ñun ci sunu wet ni mu ciy demee. Waaw, nga xam ne bu dëgg, bu fekkee dëgg rek la ñuy wax, maanaam ñun ñoo ko ci respecté wul ci li ñuy wax, ñoom ñi ci des ñëpp dañ ko respecté, te loolu yëpp ñu ne koy baal. Maanaam dëgg bu ñëwee da ngeen koy ñeme. Waaw, ñii seen liggéey la ñuy def judiciairement, nañ def seenu liggéey. Man wax loo ma kenn dara. Waaw, chef d'état bi itam du ci dara, ñee ci seen liggéey la nekk. Ma loolu daal laa leen di wax, xale yëpp laa koy wax. Képp koo ci xamante ne bii nag nekk nga di law law yi wax leneen, yow ku ci ñemewul kaso. Waaw, gis ngeen man mii maanaam dama bëgg a dugg ci kaso bi, waaye ku tedd ki nanguwul. Waaw, fi ma jaar du ngeen fi jaar. 95 fii laa nekk, lu ne ma fu ne ma lu ne ma dugg ci, lu ne ma def ko, bëgg a dugg ci kaso bi, ku tedd ki àndu ci. Waaw, ba fii may wax ak yéen, ñiy dugg kaso yëpp man la ñuy duggal, boo xam dañoo tooñ, moo xam tooñuñu. Loolu leer na nañ. Buñ toll ne wax loo ma kenn. Waaw, man maa wax leen, ñoom maa leen wax ni ku tooñ, ku tooñ nañu ko yar. Xanaa kay ñi ma yërëm mooy ñi doon joxe seeni doom rek, waaye seen doom yi nag ñoom état man nañ leen yar ak daara yi. Loolu la. Waaw, wax loo ma kenn dara daal. Képp na ku ci ñeme kaso, kaso baa ngi nii. Waaw, moom ku ci wax lu jar ñu jàpp la. Bu ñu la jàppee, ñun ñëpp war a dugg kaso, amul tooñ, amul bañ a tooñ. Murit bu ci goree, ku tedd ki wax nanu ni li mënu jëleel ci tubaab yi, bu ci kenn génn kaso. Wasalaam.
Gannaaw bi ñu dégloo sëñ Modou Kara Mbacké, ni ma leen ko waxee sànq, duñ si xuus, waaye dañuy jéggi wax si li ñu mën a tuddee ay milice, ndaxte baat bi bu nekkee ne noonu leen ko jàppee, amul fenn foo xam te ni mën nañ koo gis si yoonu Sénégal. Kon loolu am na sax ñuy dem ba jàpp ne vide juridique la, waaye lépp lu mu ti am, jàpp ne bu nekkee ne wàllum agent de sécurité, loolu noonu lu ñu réglementé la biir Sénégal, tey tamit lu ñu cadre, lu am maanaam lu ñu tëral la, charte yi wóor daf koo tënk si wàllum agent de sécurité yooyu, comme ni ma ko waxee, si wàllum yoon fii nii si.
Ci Sénégal. Waaye li ñu nemmeeku muy ay milice ñu organiser ko ba nga xam te ni mel na ni ay force spéciale ak yeneen yu mel ay GIGN ak yeneen, da leen si sax mel ni ñu leen di toppandoo, sol taxawaay ay taxawaay militaire ak yooyu. Amul fenn foo xam ne nii am na ay charte yoo xam te ni daganal na ko si réew, ndaxte bu ñuy xool si république bu ñuy wax le monopole de la violence légitime, bu xam ne nguur gi moom moo ko moom, càmm gi moom moo ko moom, moom moo yelloo lépp loo xam te ni da nga ko war a jël si wàllum kaaraange ñeel ay askan, ñoom ñoo ko war a yor. Loolu c'est une compétence exclusive de l'État du Sénégal. Donc loolu dañ si taxaw bu baax a baax. Mais li jot a seetlu, li jot a wax tam moom mooy mbir yi yaa gën a fee am te tamit mosuñu see gis action bi ni mel. Lan moo taxoon ba tey amu woon benn action concrète boo xam te ni mëne woon nañ ko si, ndax daf fekkoon ne que amu woon lu war koo tax? Waaye daal li am ba wóor moom mooy yàgg na fee am, yàgg nañ koo gis, te tamit du loon loo xam te nii dañ koy nëbbu, waaye mel na ni tey ji am na lu si xew. Mais pour gën a xóotal mbir mi, sekk nañ waxtaan ak juriste consultant di maître Ndoye. Maître Ndoye ñëwaat na bu baax a baax si maanaam nan la yoon tënkee mbir mi, mbirum milice comme ni nga koy waxee, lan la si yoon wax, mbirum agent de sécurité naam am na, waaye tamit nan leen ko réglementé ak nan leen war a mën a def pour mën a éviter lépp loo xam te ni mën na nekk ay débordement yoo xam te ni mën na tukkee si mbir mi. Kon dañ leen di dégtal waxtaan bi nga xam te ni sekk nañ ko ak maître Baboucar Ndoye, nekk juriste consultant, mu indil ñu ay leeral jëm si taxaw seetlu bi tey. Ñu tàgguwaale leen, dig leen daje suba incha Allah si beneen taxaw seetlu. Jaa ngeen jëf.
Bon, en fait, ce qu'il faut reconnaître dans un premier temps, est que nous sommes dans un État.
Wolof.
Et ku wax État wax organisation. Et du point de vue sécurité, am nañu la police et la gendarmerie, ñoom ñoo assurer la sécurité. Donc d'ailleurs même on les appelle les forces de sécurité. Et du point de vue maanaam kaaraange ci wàllum état bi à l'extérieur, boobu am nañu l'armée. Maintenant, su dee à l'intérieur d'un pays, loolu naturellement, comme ni ma ko waxee, la loi jotul prévoir ay nit, que ça soit mu nekk autorité politique, que ça soit mu nekk autorité religieuse, mu am ay milices à l'intérieur d'un État. Juridiquement, c'est pas autorisé parce que on a déjà des institutions qui sont là pour assurer la sécurité des populations et de l'État. Donc ce qui veut dire présentement, yow en tant que autorité wa en tant que nit koo xamante ne dafa am daraja, am nga sañ-sañ ay nit yu lay assurer yow sa sécurité. Loolu amul problème. Wante du point de vue d'existence de personnes, de groupe de personnes yoo xamante ne dañuy indi entraîner à des fins yoo xamante ne kenn xamul, loolu juridiquement c'est pas du tout autorisé. Lépp lu am dañuy considérer que vraiment c'est une violation flagrante, n'est-ce pas, des règles juridiques qui organisent l'État du Sénégal.
Voilà, mais maître, loolu Sénégal dafa mel ñëpp ñu xam neen ko, mais au vu et au su de tout le monde, gis nañ fi ay kilifa yoo xam ne am nañ lu ñu mel. Yenn saa ñu am ñu leen di wër, ñu mel ni sax ay force spéciale di sol comme ay GIGN yooyu noonu yëpp, nan nga ko mën a jàngatee si réew mel ni Sénégal?
Xam nga, man damay naan toujours, des fois état day gis loo xamante ne violation loi la, mais état day def profil bas. Maanaam état bi day bàyyi mu sedd. Te yaakaar naa loi suñ ko fi tegee, c'est pour askan wi yëpp la. Amul ko am alal bi, amul koo xamante ne ku ci naka la, ku faible kii, amul koo xamante ne ku religieux ou bien en tout cas koo xamante ne nekkul religieux. Loi moom suñu ko xasee ba voté, promulgué, publié, yaakaar naa ñëpp la fi nekkal. Donc suy appliqué wu, ñëpp la war a appliqué wu. Donc suñ gisee loolu noonu mu am te état bi waxu ci dara, xëy na peut-être dañu naan état bi peut-être intérêt la ci xool bay bàyyi ba loolu am ba finalement mu am ay débordement. Et je pense que loolu état war na ci bàyyi xel en tant que autorité, Macky Sall ak aussi ñeneen ñu fi nekk autorité judiciaire ak aussi les forces de sécurité, war nañ ci bay seen waar. Que lépp loo xamante ne ay jalgati yoon, nañu appliquer la loi dans toute vraiment sa rigueur.
Voilà, ndax gisoon ne dina dugg si biir parce que c'est une affaire pendante devant la justice, mais nag nga jàpp ne occasion bi te nii am na mbir yu ñu nemmeeku, gendarmerie wax ko si communiqué si centre de redressement yu Kara sécurité moom nu si nemmeeku duñ si xoos, c'est pendant devant la justice, mais ndax mënul nekk occasion boo xam ne dañ fiy jaaraale lépp loo xam ne day nduru ay milice ak yooyu ñu jëlee ko si réew mi benn yoon?
Xam nga tamit, certes affaire Kara bi moom la ñu moo gën a fës tey parce que moo nekk à la une des journaux. Parce que il y a la gendarmerie koo xamante ne Ñoom ñoo def seen liggéey ba finalement loolu mu daal di fës. Mais gis nañu affaire milice yooyu, même si wàllum parti politique, des fois pendant les élections, on a l'impression loolu dafay am, parce que gis nañu voilà, les forces bleues ou bien les marrons du feu également, yoo xamante ne ñoo moom ay nit la ñu tàggat, en tout cas la ñu recruter pour vraiment assurer, xam nga, sécurité ou bien en tout cas on ignore à quelle fin. Yooyu yëpp yaakaar naa état da ko war a gën a organiser ba yooyu mu jógee fi carrément, parce que loolu vraiment c'est illégal, c'est anticonstitutionnel, en tout cas bokkul ak loo xamante ne moom la ñu war a séntu vraiment dans un état responsable.